Ren incha Allah, niñ ko baaxoo defee rek at mu nekk, kuréel gi nga xam ne moo yor wàllu jokkoo bi ci comité d'organisation bi, te Serigne Cheikh Abdou jiite ko, dafay jëflanteeg daayira Rawdu Rayaahin, nga xam ne daayira la boo xam ne bu autonome la, moom sax moo mag kuréel gi, moo ko fi jiitu. Waaye ndegam liggéey bi ñoo ko bokk, daayira Rawdu Rayaahin dafay taxaw taxawaayu bras technique ci comité d'organisation bi. Lépp luy contenu ci li ñu war a waxtaane ci émission yeeg ci kii yi, moom moo ciy liggéey. Yàlla dogal nag comité scientifique bi, wala ñun li ñu tuddee ci suñu daayira bi commission culturelle, man ci laa nekk. Ci tur woowu tamit ci laa ñëw ngir jottali leen liñ tëral ci programme forum bi nga xamante ni bu ci Yàlla àndee, ni mu ko waxee, war naa am. Ni ngeen ko xamee, Màggal Tuuba xew-xew la boo xamante ni yëmul rek ci biir Sénégal, waaye dafa yaatu. Événement international la. Ay réew yu bari dañ ciy ñëw di fi teew. Diplomate yi dañ fiy ñëw. Diaspora bu Sénégal bi dañuy ñëw ak seen taxawaay. Waxuma la ak biir réew mi nag, fu ne la nit di jóge. Muy xew-xew boo xam ne tamit presse bi, mooy këru taskatu xibaar yi ci seen wuute yépp, moo xam yi ñuy gis la wala yi ñuy dégg wala yi ñuy bind wala sax site internet yi yépp, dañ ciy am taxawaay bu ama ama am solo. Ci loolu nag dafay jaadu kon at mu nekk bu màggal gi ñëwee, nit ñi buñ ñëwee màggal si, ñu bañ a yem rek ci mbiri faaleen yeeg jaañeen yeeg yu mel noonu, ay jengeen yi, muy xewlu rek ay bernde mu jeex ñu yëkkati jotaay bi. Waaye lu toll ci 20 at wala lu ko jege, lu ko manqué tuuti, Serigne Saliou Mbacké, yal na Yàlla dolli leeram, moo ñu joxoon ndigal si bu màggal ñëwatee, ni ñuy berndeele nit ñi ci wàllu xeewal gi, ñu berndeel leen ci wàllu xel ak wàllu roo. Te mooy ñuy amal ay daje yoo xamante ne ay waxtaan la ci waxtaane lépp loo xam ne dafay soxal réew mi. Du ne rek yoonu murit, waaye loo xam ne dafay soxal réew mi, léeg-léeg sax da koy dépassé, soxal àdduna bépp, ci ay question yoo xamante ni yu ama am solo la. Ñu ciy woo nag ay borom xam-xam yoo xamante ni mën nañoo, ñii dañuy jóge biir Sénégal, ñii ay taalibe murit lañ, ñii duñ ay taalibe murit, waaye li ñu soxal mooy ñu jegeele gisiin yi, jegeele doxin wi, ba ak yomb mën a am ci jàmm ak dëkkoo bu rafet, li ñuy tudde cohésion. Ci loolu nag ren incha Allah dañuy amal benn forum, ni mu ko waxee, muy benn ndaje boo xam ne ab bis lay doon, ab bis lay doon, ñu di ci waxtaane tomb bu ama ama am solo boo xamante ni soxalul rek Sénégal, waaye soxal na Afrique soowu jant ak yeneen réew yoo xam ne sax nekkuñ ci biir Afrique. Ca mooy ngirum Imam Malik. Courant la, courant religieux la boo xamante ni ci wàllu fiqh, mooy nu ñuy dundee suñu diine, naka lañ koy dundee, da cee am ci àdduna bi partie bu ama am solo boo xam ne ñoom boobu lañ jël. Comme ni nga xamee ne dafa am ay idéologie politique, ñi nekk ay libéraux, ñi nekk ay socialistes, ñi nekk leneen, ci wàllu fiqh tamit, ci wàllu diine tamit noonu la ci amee, ci wàllu pas-pas noonu la ci amee. Léegi nag Imam Malik dafa doon ngir moo xamante ni dafa yaatu. Afrique soowu jant moom daanaka mën na maa wax ni ñoom ñëpp ñu ñoom la, moom la. Mu doon boo xam ne tamit dafa am ay spécificité, maanaam dafa ràññeekoo ci wàllu nekk facteur de stabilité, maanaam dafay tax ak dal am ci àdduna bi, déggoo am, ndax dafa doon ngir moo xam dafa ubbeeku ba noppi am modération, dafa digg doomu daal, ëppalut ci benn côté. Looloo tax sunu mag ñu baax ñi, ku mel ne que Serigne Touba radiyallahu anhu, moom bi mu ñëwee boobu la tànn, boobu la tànn ci dundiinu diineem moom. Ci la yar tamit taalibe yi. Solo soosu mu am nag ci biir Sénégal, ca du daal mi murid yi rek ñoo ko yor, waaye ci biir Sénégal ak ci réew yi dëkkandoo yu Sénégal yi. Looloo tax ren ñu gis ne dana jar ñu waxtaane ko, ndax tolluwaayu àdduna bi ci wàllu yëngu-yëngu. Àdduna bi naka jekk dafa aajowoo ak dal, dafa aajowoo ak dal, waaye jamono yii ñu toll ci la ko gën a soxlawoo, ndax fu ne mi ngi yëngu, fu ne mi ngi yëngu. Ci yëngu-yëngu yooyu yëpp, instabilité yooyu yëpp nag, Bu fekkee ne diine moo ci wàll si rek, ci lay dafay gën a jafe, dafay gën a jafe lijjanti, ndax dafay sori ci nit ki. Bokkut ak ay wuutey politique yi wala ay wuute nangam, waaye wuute ci pas-pas wala dundinu diine moom bu ci dugg see dafay gën a doy waar. Looloo tax nag ñu ne dana jaadu léeg-léeg ñuy toog di waxtaane yu mel noonu. Moo tax ñu tànn tomb boobu, mooy ngirum Imam Malik ak sas wi muy bay ci wàllu jegeele kii peuple africain yi. Kon ci noonu lañ koy tànne, incha Allah lañ koy waxtaane, mu doon le thème central boo xam ne dafay amaat ay sous-thèmes, danañ ci ñëw léegi. Ñu am ci nag benn objectif général boo xamante ni jubluwaay bu mag boo xam ne li ñu kii mooy fexe ba boroom xam-xam yi, gëstukat yi, xeltukat yi am jotaayu daje ci seen biir, ànd ak seen wuute ci wàllu nationalité, ci wàllu couleur, ci wàllu dëkkiin, ñu mën a am daje, occasion pour daje, toog face à face, waxtaan ci sunu biir ci li nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñ koo séddoo, ca buñ ko sàmmee sàmmeen wi war, mën nañoo indil jàmm ci suñuy réew. Ñu ne kon nañ ci waxtaane, jël ci ñoo xamante ni ci biir Sénégal, ñoo xam ne ñenn ñi ci ay murit la ñuy doon, ñenn ñi ay xaadir la ñuy doon, ñenn ñi ay tijaan la ñuy doon. Am na ñuy jóge Maroc, am na ñu jóge Mauritanie. At mu jot bu ñuy def waxtaan woowu, bu fekkee dañ koy yemale ci biir Sénégal rek, dañ koy jël ci confrères yi, mooy tariqa yi, ak ci association islamique yi, ñoo ñëpp dañ leen ciy boole. Ndax dafa doon réew mi dafa doon loo xam ne ñun ñëpp la soxla woo, te kenn mënu cee dem bàyyi sa morom, faaw kon ñenn ñu nekk lañ bokk ñu ciy faral di waxtaan. Kon dañoo bëgg a joxe occasion rek pour borom xam-xam yi ak gëstukat yi ñu mën a toog waxtaan ngir gis yi ñuy jege ay wuute yu sew sewaan yi ñu dese rek, ñu gën a jegele xel yi ak xalaat yi, gën a jegele taxawaay yi. Su ko defee loolu dana tax sunu askan gën a amuk dal, ndax soxla na ko lool, gën a amuk dal, ñu gën a jege tuuti, ñoo xam ne sunuy wuute dafa war a nekk lu ñuy soññ ngir ñu gën a waxtaan, gën a jege. Man su fekkee nit ki damaa wuuteeg moom ci benn mbir, wuute boobu wurta tax ma daw ko, waaye daf maa war a sax jañ ma gën koo jege, xool lañ wuute, lan laa ca mën a, lan moo ma ca mën a jariñ man, lan laa ca mën a jariñoo, li ca des ma ñu jéggalante ci. Moom it naka noonu mu jege sama ci loolu. Moo tax Yàlla wutale nit ñi. Su ko neexoon kenn lay bind rek, def ko benn photocopie rek, tasaare ko mu jeex, waaye defiwut noonu. Kon nii la ko bëggee. Kon il faut que tamit ñu ñeme wuute yi, waaye tamit ñu gën a am xajoo ci jege. Kon loolu mooy objectif général bi boo xam ne ni moo kii. Objectif spécifique yi nag mooy buñ ko pàcc pàccalee, tas ko tuuti, bi ci jiitu mooy ñu fexe ba xamal nit ñi ni ngirum Imam Malik mi bu ama am solo la, wàccuwaay bi mu am ci diine it bu rëy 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 la. Ñu fexe ba leeral leen ko bañ xam ko, ca bu cosaanu la, ndax boroom mi ngi ko jóge jële Madinal Munawwara, ca foofa fii foofu la yonent bi doon dunde, lam doon dund ànd ak ñi ko doon ñi doon dund ak moom, ñu ko jokkalantoo ba mu egsi ci moom. Nga xam ne kon loolu lu wér la, loolu nit ñi war nañ koo xam bu baax a baax. Wax ko, war leen tamit li mu ràññee ko, lu tax ñu war koo téye, lu tax ñu war koo téye, sàmm ko bu baax a baax, ndax dafa am ouverture ba noppi tamit kii. Bi ci beneen bi ci des mooy ñu wan nit ñi, xamal leen ni leen tey jii bu ñu amee jàmm, sañ a mën a jaamu suñu borom ci ak dal, dafa am ay mag yu jiitu bay ci waar wu ama am solo. Mooy kon ñu xamal leen yan coono la mag ñi def ba réew mi toll fii ci dal, ci jàmm, ci dëkkandoo bu rafet, bañ tala am ak jaamu Yàlla. Loolu war nañ ko fésal, ñu xam ko lan la mag ñi defoon. Su ko defee bu boobaa ndaw ñi ñoom it danañ ko kii. Mag ñi nag su ma ko waxee, bu fekkee ne thème ren bi la moom, nationalité yu wuute te bokk ngir mi, ñoom it danañ ci dugg. Ki jóge Maroc dana def loolu, ki jóge Mauritanie dana def loolu. Yan effort la waa Mauritanie def ngir sàmm ngir mi ba seen réew egsi fii mu egsi tey? Bu dee marocain bi tamit, yan effort, yan coono la waa Maroc def ngir ngir mi sax fa, ñu sàmm ko, réew ma di amuk dal? Bu dee waa Sénégal, ndegam dafa am ay confrères yi, ñoom it dañuy jël xaadiri, jël tijaan yi, jël murid yi, te ñoo ci gën a ñoo yooyoo fi am sax, mën na maa wax ne su ko defee ñoom it ñu toog waxtaan, ndax ñoo ko bokkule.
Su ko defee ñu wax suñ mag ñooñu ñoom it yan coona lañ def ba sàmm ko ba mu egsi ci suñuy loxo, ak ñun yan coono lañ war a def ba nii ñu ko téye ci suñu loxo ñu mën koo jébbal yeneen génération yi ñëw te dara du ci sikk. Réew mi tamit duñ ko dugal ci guuta goo xam duutu ci mën a génn. Ñetteel bi ci objectif spécifique yi mooy ni ñu nag ñuy conscientiser nit ñi ci anam boo xamante ni xamal leen ni la ngir mii bu ñu rëccee boo tuut duñu amati, du gaaw ñu am bu ni mel ci ni mu mën a sàmmee ak dal ci am réew. Loolu faw nit ki ñu xam ko. Nit bu xamut valeur li mu yor mu sàmm ko du yomb. Moo tax loolu tamit ñu conscientiser, sensibiliser leen bañ man koo kii. Nga xam ne ñett yooyu daal moo gën a fës ci yi nga xamante ni moom lañ bëgg. Ñu xamal leen lañ mooy ngir mi, ban wàccuwaay la am ci diine ji, ñu xamal leen yan coono la sunu mag ñi defoon bañ egsi fii réew mi nekk ci jàmm, ak ñun lan moo ñu war pour ñu mën koo jàllale ci yeneen génération yi. Ñetteel bi ñu xam ne bii bu ñu rëccee boo tuut réew mi dal duutu yomb, duutu yombati, ndax gis nañ àdduna bi ni mu jaxasoo. Thème bu mag boobu nag nga xam ne mooy thème central bi, dafa am ay sous-thèmes yoo xam ne ci lañ ko jëlee. Bu boobaa dañuy jël bu mag bi mu nekk sous forme d'introduction boo xamante ni ki koy def biir Sénégal lay jógee, daf ñuy présenter ngir mi, le rite malikite, ak ban place la am ci biir diine, ba mu leer, camper le débat. Su ko defee nag yeneen intervenants yi door a ñëw. Ki jóge Maroc danañu wax yan coono la marocain yi def ba ngir mi egsi fii mu egsi seen réew, toll fee mu toll ci ak dal. Waa Maroc, waa Mauritanie def ko, waa Sénégal def ko. Bu boobaa nag bu bis ba incha allah chronogramme bi nii lañ bëggee mu tëddee nii. Dana am rek cérémonie bu simple d'ouverture, cérémonie d'ouverture boo xam dañ koy simplifier bu yam, kàddu yi du bari, dañ koy ubbi rek ci jàng alxuraan, jàng xasida. Su ko defee ñaari kàddu rek daanaka moo fay jib. Benn bi sëñ Ahmad Badawi mi jiite le coordinateur général Rawdu Rayaahin mooy jël kàddu rek pour tatagal gan ñi, dalal leen ci loo tolloog 5, ci loo tolloog 10 minute. Su ko defee ñu daal di dugg ci, ñu jox sëñ Abdou, sëñ Cheikh Abdou bi nga xam ne moo jiite communication, moom it mu yëkkati kàddu tuuti jëmale ko ci gan ñeek public bi. Su ko defee ñu door a tàmbali jotaay yi. Su ko defee suba gi danañ am ñaari jotaay. Jotaay bi njëkk bi mooy bi campé thème bi, ca mooy mu wax ñu ngirum Malik ban wàccuwaay la am ci diiney lislaam. Bu ñaareel bi mauritanien bi la ñuy indi, Sénégal marocain bi la ñuy indi, mu wax ñu marocain yi yan effort la ñuy def. Ñoom ñëpp jokkoo nañu ak ñoom, seen tur yëpp kii invitation yëpp dem na. Su ko defee moom it mu wax ñu ko. Bu noppee ñu jox mauritanien bi mu def lu ni mel. Kenn ku nekk danañ ko jox 20 minutes, 15 20 minutes mu présenté exposé kii yam. Su ko defee ñu jox ñi fi nekk ci borom xam-xam yi fi nekk, kilifa yi ñu commenté ci. Bu noppee ñu yëkkati jotaay bi, def benn pause boo xamante ni pause prière et déjeuner lay doon. Xam naa faale ñeeg jaañee ñi ñoom pause déjeuner la ñuy wax, waaye su ko defee ñu dallu tuuti ba ngoon ñu daal di dikkaat. Buñ dikkaatee nag partie ngoon gi sénégalais yi lañ koy jagleel, parce que teraangay gan moo tax ñu jiital étranger yi ci waxin. Su ko defee bu ñu ñëwee nag xaadire yi ñoom la ñuy njëkk a jox ñu présenté ñu ko. Ki koy def mi ngi jógee boori Kokki, Nguraan lay jóge. Moom yónnee nañ ñu ci kenn ku ci nekk nag lañ la wax nga préparé ko, da nga koy préparé, yónnee ñu synthèse bi ñu xool ko ba kii def feedback, tontuwaat la bañ stabiliser dara, ñu door koo indi. Loolu it daf cee am solo ndax dafay tax ñu gën a sécuriser le discours. Waaw, loolu comme ni ko kii yëpp, forum yu mag yëpp di defee, noonu lañ koy defee incha allah. Su ko defee xaadiri yi, kii fi représenté la confrérie xaadiri moom dafa exposé moom it ci ay 20 minutes yooyu, wax waa ngir waa confrérie xaadiri bi, tariqal xaadiri yan taxawaay lañ ci am ci sàmm ngir moomu. Bu noppee ñu jox koo xamante ni mi ngi jóge jaamal, moom dafay wax au nom de la confrérie Tidiane. Su ko defee wax yan effort la tariqa Tidiane ci biir Sénégal def Pour ngir mi egsi fii. Bu noppee, ñun ñi amal jotaay bi, ñu jox ko jóge Touba, ku ñu wax Abdoulaye Diop Al Maliki yi, moom dana présenté effort yi nga xam ne yoonu murid def nañ ko ba mbir mi egsi fii, confrère bi egsi fii. Bu noppee, ñu ubbi débat, jox nit ñi, kilifa yi fi teew, ñu réagir, wax ci seen xalaat. Après ñu tënk ko, door a kii, door a jàll nag ci cérémonie de clôture bi. Boobu moom dañ koy yaatal, parce que dana am ay invitation d'honneur yu ñuy kii par les grandes personnalités du Sénégal ak yu mel noonu, ñoo xam dañ koy teewe. Bu ci Yàlla àndee, Serigne Cheikh Bass, porte-parole du khalife général des mourides, moo koy def. Waaye laataa loolu, danañ def la déclaration finale, maanaam synthèse forum bi, ñu def déclaration de Touba, ñu wax lan moo juddoo ci jotaay bi, yenn recommandation lañ ciy def. Su ko defee, door a jox sëñ Cheikh Bass mu sànni kàddoom. Daanaka loolu mën nañoo wax ni lu aju ci forum bi, xëy na loolu dana ci mën a doy. Mais loolu benn rek la ci ne, comme que dafa nekk événement phare bi, moo tax ñu jiital ko noonu. Ci 15 ci weeru safar, ci weeru màggal gi lay am, maanaam bu màggal gi desee 3 fan. Yaakaar naa du soreek le 23 septembre, bisu alxames lay war a doon, bu ci Yàlla àndee. Am na nag yeneen jëngutu yoo xam ne laataa bis bi dana am. Ci loolu, ci activité yi nga xam ne at mu jot dafay faral di am, bokk na ci at mu nekk danañ def ay waxtaan yoo xamante ni ci penc yi lañ koy def, penc Touba yi, ngir gën a mën a sensibiliser waa Touba. Yooyu dañ koy jagleel mbokki sëriñ bu mag bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak taalibe yu mag yi àndoon ak moom, dund ko, jege ko, ñu jox leen, ñu jagleel leen penc mu ci nekk, kilifa gu nekk ñuy dem ci noonu lañ koy tànnee. Ren nag sëriñ Mbàkke Kajoor doon mbokk sëriñ bi ak ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Gueye Jëmmooy, ñooñu lañ koy jagleel. Benn bi sax tey jii la war a am, bu ci Yàlla àndee, ci fii la, fii Daaru Minaan la war a amee. Tomb bi ñu fay waxtaane mooy Yàlla dafay wax ni nit ki lu muy woote ci lu baax na ca jiital ay mbokkam laataa muy jàll ca ñette des. Thème boobu naka la ko sëriñ bi jëmmale, moom bi mu ñëwee ba indi rupture bi, réforme bi mu indi, woote bi mu indi, ñu tudde ko yoonu murid, ban taxawaay la ci amoon digganteem ak mbokkam yi ko gënoon a jege. Xam nga ni loolu tamit yombul, am say mbokk xëy xëy woote lu bees mën naa indi ay jafe-jafe. Yonente yépp jafe-jafe yooyu amoon nañ ko. Loolu tamit moom la ñuy waxtaane tey. Beneen bi ci des mooy al himmatul aaliya, mooy kawe yitte, bañ a tuuti bët, rëy bët, te loolu la sëriñ bi woote. Alhimma moom la ñuy waxtaane ca ci penc, ci fii ci lañ koy defee. Moom boobu la 14 lay doon incha allah. Boobu tamit naka la ko sëñ Mouhamadou Gueye jëmmale, taalibe murid yi naka lañ ko jëmmale ba li ñu réaliser lépp ñu réaliser ko ci kaw yitte jooju, yitte ju kawe jooju. Loolu moom la ñuy wax penc yooyu nag. Ñun liñ ci jublu mooy rek di dem ci quartier yi ci biir Touba, du génn Touba nag, ci quartier yi ci biir Touba, waxtaan ca penc yi, njabootu mag ñi. Su ko defee ñu mu nekk waajtaayu màggal. Beneen bi ci des mooy bisu màggal gi, conférence bi ci guddi gi. Boobu mooy moom it événement phare la bu ama am solo, boo xam ne ci cosaan sax loolu moo taxoon daayira bi sosu. Guddi màggal gi am na waxtaan wu mag a mag wu ñuy amal fii ci salle de conférence bi fii. Thème mu ren bi mooy jigéenu murid yi ban taxawaay lañ am ci wooteb sëriñ bi. Waaw, la femme mouride, la position de la femme mouride par rapport ak à la kii. Léegi su ko defee yooyu ñu waxtaane ko, mu doon yoo xamante ni yu ama am solo la. Loolu nag bokkut ak émission télé yi ñuy def ak ay yu mel ne une trentaine d' émissions yoo xam ne at mu jot dañ koy préparé, waajal ko, tànn benn thème central boo xamante ni moom la mooy kii. Ren mboolem émission yi télé yi ñuy préparé avant la màggal nag laa wax, avant la màggal, balaa màggal gi, yu ci yëpp dañ koy jooyal mu jëm ci fàggu ween wu law. Xam ngeen ni nit ñi léegi fi ñu toll ci wàllu am-am ak wutiin, daanaka dañuy bale rek. Yooyu nag dana taxaw, dana jar léeg-léeg tamit ñu waxtaan ceeg nit ñi, wutiin wu lew, sëriñ bi naka la ko joxe woon yitte. Waaw, liggéey baax na, waaye nag liggéey yéen tamit am na solo lool lool lool. Yooyu mooy moom mooy thème bi nga xamante ni daanaka émission télé yu baree bari moom la ñuy wax alkasbul xalaal, ci la ñuy waxtaan. Yooyu ci anam bu tënku mën nañoo wax ne mooy activité yi gën a fës bu ci Yàlla àndee ren yu ñu war a def. Jotewut ak dara nag Yenn émission yi ñuy def ak yenn jotaay yi ci biir màggal gi yoo xam ne yooyu yëpp dañ ciy ànd ak waa comité d'organisation bi. Yaakaar naa sëñ Pape, loolu ci tënk mën nañ koo téye ci forum bi ak ci yenn activités yi nga xamante ni comité d'organisation bu màggal gi, Serigne Cheikh Bass jiite ko, waa communication bi ci Serigne Cheikh Abdou Bally jiite ko, ñu ciy ànd ak daayira Rawdu Rayaahin di ko amal at mu jot. Yaakaar naa ni xëy na mën nañoo jàppandeegun ci loolu, sëñ Pape.